Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Ba passeport bii mën a cëpp biir Sénégal. Sama yaay bu ne woon te mi ngi dund, billaahi wallaahi wal kitaabi, mën a cëpp Sénégal. Bu boobaa sax kon dama koy faayalal mu ñëw fekk ma Amérique, waaye su nanguwut a ñëw Amérique, dama naan cëpp Sénégal fekk ko fa. Te bu boobaa ma fa wàccee, kenn du ma def dara parce que rayuma fa nit.
Ok, léegi.
Doo lekkuma fa nit, saagawuma président, xasuma fa nit, ameluma fa kenn bor. Waaye dafa wóorul.
Ginnaaw bi ñu dégloo sa histoire, wax nga ko fi sànq, nga ne sa yaay dafa toog, ay nit di ne peut-être moo fi andi doomu góor jigéen, ainsi de suite. Ñu gis wax boobu dafa am ay Sénégalais yi ko jàpp. Ba man mii di la invité sama live sax, damay gis ay nit di ne Kaliphone, bàyyil góor jigéen bi ngay invité. Lan moo tax Sénégalais yi di la wax góor jigéen? Dañoo mës a gis nga am gelu góor Sénégal, wala nga am faru góor, wala dañ la mës a jàpp soirée góor jigéen Sénégal wala Gambie wala Amérique? Bëgg nañu tey nga wax ñii nga xam ne dañ la bëgg, exemple comme man, ñu bëgg la rek te Yàlla tax, mësuñu xam ne kii mooy faru Pape wala yow kii yaay faram. Lan moo tax yenn Sénégalais yi di la ne yow góor jigéen? Fan lañ ko teg selon yow? Nga baal ñu nag, parce que faw wax ji leer tey. Parce que man junni nit ñu may saaga ndax yow, mais man ragaluma loolu. Ñu ngi naan Kaliphone mooy daganal góor jigéen, mooy woo ay góor jigéen seen live, te man ma jàpp ne li ma xam ci yow as tuut, dama jàpp ne yow bokkoo si ñooñu. Xëy na nga takk chaîne wala nga takk lam, man loolu duma la ko juger, sa déguisement la. Mais fan laa doon ne nit góor jigéen la, ma dox ba gis ko mu tëdd si kaw góor, wala gis photo mu longu góor, wala gis audio, wala dégg audio mu naan ni ma la doon laalee neex na, wala ni ma doon laalee neex na. Léegi est-ce que mën nga ñu dimbali à partir de tey pour Sénégalais xam vérité bi? Lan moo tax ñu naan Pape Mbaye góor jigéen la? Fan lañ ko teg? Maa ngi jéggalu sax si lu ma lay laaj.
Non, non, non.
Leer tey quoi.
Ah, war nga ma ko mën a laaj parce que man su ma ko bëggul woon du ma ci dugg ci débat boobu. War nga ma ko mën a laaj, ñu waxtaan ci. Waaye Kali, tey tontu bi bala mu doon am sens dëgg dëgg dëgg, nga laaj ma ko ci beneen réew. Tey boo ma ne woon lan moo tax Malien yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, wala lan moo tax Nigérien yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, lan moo tax Gambien yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, lan moo tax Guinéen yi naan Pape Mbaye góor jigéen la, tey loolu soo ma ko laajoon ma gën la ci tontu lu gën a am sens. Mais boo nee Sénégalais rek, Kali, yow xam nga jikkoy Sénégalais. Sénégalais yàqkatu der lañ. Sénégalais wax ju ñaaw la ñu xam. Sénégalais duñu waxal nit lu baax. Sénégalais dañuy fekk ko am jabar sax, am ay doom, ñu ne la góor jigéen nga. Ñaata nit ñoo nekk fii def nañ ko waykat yi? Président Macky Sall sax def nañ ko. Sa président taxaw nañ ne ko góor jigéen nga. C'est que kay xanaa man damay taxaw rek di defanteeg ñoom, di gitangaas ak ñoom. Damay taxaw di defanteeg Sénégalais yi, di gitangaas ak ñoom, ndax man luñ ma yekk ma yekk leen lu ko raw. Looloo tax sax ñu gën a am een ci man, ndax man dañ ma naan góor jigéen, man leen yéen ay da ngeen bon, yéen góor jigéen na leen tane, ndax yéen ay bokkaalekatu Yàlla ngeen, yéen nangam ak nangam. Fu ñu leen xasee ma dugg xas leen, parce que ñoom ñoo may xas. Su ma paree bu ñu àndaatee ambiance, àndaat ambiance. Yaa ngi dégg? Kon Sénégalais xas la góor jigéen mu metti la, daf la neex, parce que Sénégalais yi, sëriñ yi sax dañ leen naan ay góor jigéen lañ. Chaque jour nga gis waykat boo xam ne day am jabar, am doomam, am njabootam, mu leer la ne yow fréquenté nga ko, te leer la ne yow xam nga ni.
Dooguma la.
Waaw, déglu ma eggali, déglu, déglu, bugguma tudd turu jàmbur.
Waaw, bul tudd, mais man damay tudd parce que dañ ko tuumaal.
Waaw.
Sénégalais ñoo ko tuumaal ne Wally Seck góor jigéen la, day dundal góor jigéen.
Tey man Léegi man tey kooku nga tudd tey, bugguma tudd turam, te mi ngi yor jabaram, yor ay doomam, te ku ko jege ak ku ko xam dëgg xam ne du góor jigéen. Ku ko jege xam ko, miin ko, xam ko dëgg-dëgg, xam nga ni du góor jigéen. Waaye moom li mu dund ci persécution coowu góor jigéen, man mi sax dund ma ko. Coow nañ ko coowu góor jigéen, yaayam génn am na lu ko naqar, baayam génn am lu ko naqari, mbokkam yi génn am lu ko naqari, moom mu génn taxaw ne dama sonn, am naa lu ma naqari. Te toox loo xam ne takke woo, laale woo, te kooku am na jabar, am na doom. Xanaa xamoo nit ñi dañuy jóg naan Pape Mbaye takkal jabar, takkal takkal nangam, su ko defee tuumay nangam. Nee naa la Sénégalais bu la bañee, boo takkoon uurul ay ni sax mu ne la yow góor jigéen nga. Sénégalais bu la bañee, xoola taxawale leen léegi, xoola barki démb bi ñuy toog di waxtaan maak yow fii, lan la ñu commencé? Ambiance nu Gàmbi mel, ñuy waxtaan waxtaanu Gàmbi, di mbaboor mbaboori Gàmbi, di ambiance ambiance su Gàmbi. Ci fin bi rek Yàlla dugal ci sa xol, dugal ci sama xol, ñu waxtaane Yàlla.
Nga laaj ma ba ma wax la nii la ñuy jullee, nii la ñuy nàngamee. Donc vidéo yooyu ñu dagg ko, biñ ko daggee ñu jël ko di ko tasaare ci réseaux sociaux yi, ay ustaas jël ko, ay sëriñ jël ko, ay kilifa jël ko ne Pape Mbaye day bu leen xool ni mu mel, mais xool leen li mu wax, parce que lii mu wax lépp diine la. Sénégalais yi di commentaire, ñii di ma ñaanal naan Pape Mbaye yàlla na la Yàlla defal jàmm, yàlla na la Yàlla nangam. Am na ñoo xam ne loolu daf leen metti. Am na ñoo xam ne nee nañ def nañ ay vidéo ne man dama bëgg a dellu si waat ci biir sénégalais yi moo tax. Am na ñoo xam ne nee nañ dama bëgg sénégalais yi bëggaat ma moo tax may def loolu, waaye li may wax gëwuma ko. Am na ñoo xam ne ñu ngi ma naan kii du nangam, kii du nangam, kii du nangam, parce que sénégalais bu la xasee ba bañ, bañ na la. Tey dañ lay xas naan la góor jigéen nga, boo xëyoon ne dootuma góor jigéen, dañ du leen arrangé parce que dañ lay saaga, ñoom dañuy bëgg nga nekk ci lu bon nga ne. Loolu du question que ne yow li nga nekk góor jigéen moo tax ñu bañ la, wala li nga nekk caga moo tax ñu bañ la, wala li nga nekk wuyu moo tax ñu bañ la. Ñoom dañ la bañ rek, ku la bañ nag bañ na la, waaye ki la bëgg bëgg na la. Man sénégalais yi ma bëgg xam ma, ñooñu duñ ma jiin góor jigéen. Sénégalais yi jàkkaarloog man gis ma bët ak bët, ma dundandoog ñoom fii ci Amérique, dundandoog ñoom ci am Dubaï, dundandoog ñoom Sénégal, dundandoog ñoom Gambie, ñooñ duñu taxaw ne ma Pape Mbaye góor jigéen, parce que wanu ma leen lu ñàkk fayda. Doomi géwél laa nag, damay ambiance, mbaboor, xappi, sañse, bëgg lu baax, set wecc nag. Ba ma nekkee xale laa bëgg lu baax, booba ñëw ma Amérique. Sëgëm Sénégal gu tilim gu pënd googu, Sénégal gu ndóol googu laa nekkoon, set wecc, di sol yére bu weex. Ku ma gis ne ma Mbaye yaa set, yaa civilisé. Asamalaaj ba ma ñëwee fii ci Amérique, dëkk bi set wecc, leer naññ, amul mbooya, amul dara. Ngay lekk lu neex, glace gi di la set, di setal sa yaram wi. Yàlla di la ubbil xéewal, di la ubbil wërsëg. Te Kaliphone nee naa la, bu Yàlla ubbee xéewal ngay lekk, sa xel dal, da ngay set, da ngay rafet, da ngay am maanaa. Ku ko weddi xool booy yi jógee Nicaragua. Barki dem bi ñuy jógee Sénégal di ñëw, dañoo ñuul kukk tilim, waaye koo ci dajeel mi ngi leer naññ. Waa Nicaragua fii ñu ngi nii, ñu ngi may dégg, koo ci dajeel yaa ngi set wecc, leer naññ, di sañse, di sol lu am maanaa, parce que dëkk bi la Yàlla barkeel. Su dee loolu la ñu gis nag, ak samay ambiance ak samay fecc ak samay mboboor, ba ñu ne ma góor jigéen laa, ñoo tey seen affaire la. Man l'essentiel, man li may promettre sama bopp, xaw ma góor jigéen laa, xaw ma duma góor jigéen, waaye man sénégalais du mës a teg bëtam fu may defee yëfi góor jigéen, wala fu ma góor di tëddee, wala foo xam ne ni dañ naan kii mooy faru Pape Mbaye. Te góor jigéen bala nga koy jiin nit, diine l'islam bi nga xam ne ñoom moom la ñuy attewoo, diine l'islam bi ñuy attewoo nee na leen nit ki bala nga koy jiin góor jigéen foog nga am ñeenti seede, moom njaaloo ñoo yem. Bala nga koy jiin góor jigéen foog nga am ñeenti seede, te foog nga fekk ñu koy tëddee, lii di dugg ci taat bi di génn, teg ñeent ñoo ñëpp war nañ ko fekkee. Waaye ñoom Sénégal buñ la bañee dañ la koy jiin. Sénégal buñ la jéppee dañ lay jiin. Sénégal noonu la ñu mel, suñ la bañee jël palaasu Iblis teg la fa, suñ la bëggee jël palaasu Yàlla teg la fa. Sëriñ yi ñu bëgg yépp dañ leen jox ay cër ba cër yi doyatu leen, ñu ne leen ay yàlla ngeen. Ñii ñu bañ ñëpp dañ leen bonal ba doyatul, ñu ne leen ay iblis ngeen. Noonu la jikkoy sénégalais mel. Kon waxi sénégalais du tax nga dóor sa doom, du tax ngay yàq sa bopp. Man su ma dee góor jigéen man xam naa, su ma dul góor jigéen xam naa, mais du ma génn naan sénégalais yi góor jigéen laa, nangam ak nangam, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Et puis man su ma dee góor jigéen seen yoon nekku ci. Bu ma deewee sama bàmmeel maa fay dugg. Su ma deewee Yàlla man lay atte. Su ma dee góor jigéen warut a déranger sénégalais, parce que góor jigéeneewu ma Sénégal, defewu ma Sénégal sama góor jigéen. Sénégal gëj naa fa 18 ans jëm 20 ans. Sénégalais yi ñoo may topp, man laay fu ma ba ne sénégalais kaay leen. Su doon man damay sénégalais tey heure bi dañ ma war a raxasu ci man. Su doon ñoom tey dañuy nit ñu maandu lañ, dañ naan Pape Mbaye kat bugguñu, mi nga ca Gambien ya. Man bañ naa ko ba dama taxaw ma ne leen man Gambien yi laa bëgg, Gambien yi lay àndal, Gambien ñooy sama nit. Te doo taxaw nag benn Gambien ne Pape Mbaye góor jigéen la. Sa góor jigéen ñi la war a fréquenter ñoo ko war a mën a xam. Te man Gambien yi laay fréquenté, te amul Gambien bu góor wala Gambien bu jigéen bu mës a taxaw ne Pape Mbaye góor jigéen la. Amul ci àddina. Parce que siquma ak ñoom lu ñàkk fayda, wanuma leen ñu ñàkk fayda, gisuñu ci man lu ñàkk fayda. Ñi nga xam ne nag jegewuñ ma, gisuñu ma, xamuñu ma, dégg rek la ñuy am ci man, ñoom ñoo naan góor jigéen laa. Moo tax chaque jour nag sénégalais ñëw ci samay tànk wala ñëw ba ci man ne ma mbaaya di nga lakk ñu bari. Baat boobu yàgg naa koo dégg. Barki démb Gàmbi rek fi ma dem di ñawlu, sénégalais yi fay ñaw ñoo génn ne ma Pape, ñu ne ah, ñu ne ku la xamul di nga ko dugal safara.
Man bi ma la diggee ci atelier bi, dama ne Pape Mbaye ñëw ci atelier bi, ma ne waaw, waaye bi nga waxee dama jug pour xool ndax Pape Mbaye nga. Pape yaa baax, yii lañ may wax. Sénégalais yi may bonal, ñoom ñoo may baaxal. Ñoom sénégalais yi may bonal, ñoom ñoo may baaxal. Waaye nag benn côté sant naa sénégalais yi. Sama yaay bu dundoon, barke alxuraanu karim, te ma yor sama passeport bii, ma ne cëpp biir Sénégal.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.